Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
أسير مع الأبرار حين أسير، وظن رداني هناك أسير.
Jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, liñ ci war a xam bari na, waaye liñ ci umpule moo ëpp fuuf, ngir kenn mënu koo xam sax.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallama wa radiya anhu mi ngi feeñe Mbàkke Bawal ci atum 1270, mooy 1270 ci gàddaay gi, war a tolloog 1852, ci diggante ñaari waajur tedd yi ñëpp xam, muy Sëriñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara Buso.
Ndax sëñ bi waxal boppam ne bi mu at mi mu fere lañ ko jox Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Loolu kon xam naa du weesu 2 at boo tuut. Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe la nekkal nag ca Jolof. Sëñ Bousso bi it ma nga fa booba. Sëñ Bousso bi mel na di ko jàngal ci kër ga, kër Tafsir bi nga xam ne mooy nijaayam.
Màndargam jullit piir ci melokaan bu feeñ ci aw doxiinam ak waxiinam ak i jëfam ba ci colam, lépp di tegtale ku dogu ci sóobu ci yoonu siraatul mustaqim. Sëriñ Tuuba ana dëgg-dëgg nan la meloon ci jëmm?
Kanam gu taaru la amee woon te rafet, nit ku ko gis rek sopp ko. Cheikh Sidi Ahmadul Dis mu wax ne dafa mel ne Yàlla dafa jël mboolem lu dib taar rek sotti ko ci xar kanamam boobee. Mu nekkoon jëmm joo xam ne léppam dafa taaru, léppam dafa rafet, ay jikkoom rafet, aw meloom rafet. Mu doon wëlbatiku ak a dox ci biir ab taar, muy taarub suñu borom bi subhanahu wa taala. Kàddoom doonoon kàddu gu neex te doon suufe itam, waaye mu amoon jëmm ji tuuti itam, nga xam ne njoolewul li ñuy wax njool defu ko woon ba ëpp, gàttutoon itam, digg bi nit moom la doon. Mu doon jëmm joo xam ni foo ko gis day muuñ, muuñam nga ngay njëkk a gis. Yére yim daa solit yére yu weex moo ci ëppoon, yoo xam ne léeg da ko daa ëpp, rawatina loxoy mbubb bi. Mu daa am xet gu neex goo xam ne waxtu ne mi ngi balle ci moom, ndax dafa fonkoon gët. Te wax ne sax daawut julli jullik farata te tuurawul biteelub sikki. Dox bu gaaw itam la daa dox, ku masa àndal ci dox li ci ëpp moo lay raw, ngir dox bu gaaw boo xam ni du ànd ak nag maanaam dara du ci xëtt ay teggin, ak dal lay àndal ak wegu. Ab jataay itam, ab jataayam itam li ci ëpp ci suuf la daa toog, jublu penku itam, mës ta toog jublu feneen.
Melokaanu Sëriñ Tuuba bindkat yi bind nañu ko, waaye woykat yit woy nañu ko muy ay taalif.
Sëriñ Moussa Ka dafa tënk ay jikkoom ci lu gàtt loo xam ne mas na ko wax rek ci lu gaaw. Mooy dafa wax ne meloy Bàmbaa ngi, waa ju xamul na dégloo te roy roy lu jikkoom moo xam boroomam, di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam, di faj aajoo ka xam lay mbóot, di seexal, di génneeg ruu ci tuskare jox boroomam, du moy ngir tiit, du puukare mbég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale lu dul boroomam, du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yónneen, te mësta tawat lu xew ci ku dul boroomam, du daw ay noon, du yox yoxe ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam.
Lu mbir rëy rëy da koy faf yokk dolli ak ngëm. Du yokki, du daw, di mbër mu farak boroomam. Du wopp ba tax mu wàcc mu wàññik jaamu yàllaam. Du tiis ba mu tax mu wor faratay boroomam. Du dégg ak nodd mbaa kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam. Du tab ja ba tiim, du wuute mësul di maamum, du gapparu bis, du wéeru jullil boroomam.
Sëriñ Tuuba di maanaam jax bu dem bi ku faabu ni mes bu génnee xam boromam, ku suubu tey wey caaw yoonam wa feesal saay leeram ba far di duyal moroomam. Ku suubu dex na xam ndox dox bi yeewul te watum ndox lewet na te wex ca biiram. Ku sàggan sanku faw te lab te doo duy te doo set doo setal doo xam boroomam. Meloy Bàmba ngi waaju xamul na déglu.
Mbooleem yile melokaan nag mi ngi rogalaate ci ñaari way juram ba looloo feeñ ci am njàngam ak ci ay jaar-jaaram.
Ndax sëñ bi waxal boppam ne bi mu at mi mu fere lañ ko jox Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Loolu kon xam naa du wees 2 at boo tuut. Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe la nekkal nag ca Jolof. Sëñ Bousso bi it ma nga fa booba. Sëñ Bousso bi mel na ne di ko jàngal ci kër ga, kër Tafsir bi nga xam ne mooy nijaayam.
Sëriñ bi nekk ci loxoy sëñ Bousso bi ab diir ca Saalum ba alxuraanam jege yegg, mu jóge fa ñëw ci loxol waajuram Sëriñ Mor Anta Sali ci Poroxaan, yeggale alxuraanam ci loxoy waajuram Sëriñ Mor Anta Sali, wérlu ko ci daara yi nga xam ne yu siiw la ñoon ci man alxuraan, fu mel ni Mbakol ak yeneeni béréb yoo xam ne daanañ fa wérlu alxuraan ba man ko lool ci mokkal ak bind, xereñe ko lool itam.
Nga xam ne kon am njàngam xam-xam moom manees naa wax ne lépp sax foog naa ne pataar lay doon lépp, bu amee lu ci dul lu ca doone Mbàkke Kajoor tam xam naa du bari, ndax pataar am nañ fa ab diir. Diir boobee ca la sëñ bi jànge xam-xam, àggale njàngum xam-xamam ba mën naa am foofu la tàmbaloon jàppale sëñ Mor Anta Sali itam ci daara ji.
Daana dem nag ci maam Xaadi Ma Jaxate Kala bi mu jàngee ba àgg ci di tàggatu ci làkku arab, ci di ci bind ak a way, daana bind ay way di ko yut maam Xaadi Ma Jaxate mu di ko toppal, di ko gën a def jox ay leeral ak i secret ci làkku arab ba mu xereñe ko. Daan jóge it Pataar di dem Njaañ, di fa fekk naar bu ñuy wax Muhammad ibn Muhammad al Karim ad-Daymaani, mu siiwoon ci turu Muhammadul Yadali. Daana dem foofa it kooku di ko jàngal yenn xeeti xam-xam yi nga xam ne bari wutoon ñu ko mënoon ci réew mi, bokk na ca lu mel ne mantiq ak ulumul balaaxa. Kon ci Pataar diir ba sëñ Mor Anta Sali nekkee ca Pataar, ci la sëriñ bi dëgëral alluwaam ci wàllu xam-xam yi diine ak wàllu xam-xam làkku arab ba tàmbalee taalif.
Ci sàkku xam-xam ak wéetal boroomam taxoon Sëriñ Tuuba jóge Mbàkke Bawal sanc Daaru Salaam ba ni mu sance dëkk bu tedd bii di Tuuba ngir mar wu tar wu mu am ci liggéeyal boroomam.
Béréb yi nga xam ne sëriñ moo ko sanc, mën nañu wax ne bi ci jiitu ci ab dëkk mooy Daaru Salaam. Daaru Salaam gii nga xam ne moo nekk ci diggante Mbàkke ak Touba. Sëriñ baa ngi fi ñëw ci weeru safar 1304, ci la bàyyi ko Mbàkke Bawal ñëw sanc Daaru Salaam. Xam nañ ne ma nga woon Mbàkke Kajoor ci mujj ak waajuram. Bi fi waajuram jógee nekk na fa ab diir, door fa tuxoo ñëw Mbàkke Bawal. Mbàkke it nekk na fa ab diir, Ba at mii nag ci weeru safar 1304 ci la bàyyi ko Mbàkke ñëw Daru Salaam. Bokk na ci li tax mu ñëw Daru Salaam nag, ñun ñëpp xam nañ ne woote bi mu doon woote dafa laaj jaww li ñuy tuddee environnement bu set, bu sell, bu raxul dara. Te looy wootee ci barab jaxasoo ñeneen ñoo xam ne xëy na ci yeneen lañ nekk, mën naa yeexal woote bi, mën naa am jeexit ci woote bi. Moo tax mu mel ne sëriñ bi da doon tuxu tuxu ngir di wut barab boo xam ne dana dëppoog lim bëgg dëgg-dëgg. Loolu bokk na ci li tax mu jógee Mbàkke Bawol ñëw sanc Daaru Salaam, muy dëkk bi mu njëkk sanc ci kaw suuf. Yàggul loolu ndax biñ demee ba ca Muharram 1306, kon 4 5 6, kon mi ngi fa ñëw safar 1304, nekk fa 304, 305, bañ demee ba ci Muharram, kon ñaari at la fa def, ci la fa tuxoo ñëw Touba. Touba mi ngi fi ñëw ci weeru Muharram 1306, loolu du sori septembre 1888.
Sanc gi mu sanc Touba doon na luy firndeel ci dëgg-dëggi tàmbalib Sëriñ Touba ci li mu nama liggéeyal boroomam. Foofa nag fa la jafe-jafe yi tàmbalee.
Tasaaroo gi yoonu murit tasaaroo ba tiitloo tubaab yi, naqari ceddo yi, tax ceddo yeeg yenn doomi soxna yu xaw a fiir yi ñoom ñëpp tàmbali di ko jaxaseeg tubaab yi, di ko wan ne ko yow tubaab bi, jàpp gi nga jàpp ne not nga réew mi, not nga ceddo yi doon xeex ak yow ñu téye seen suufi maam, not nga sëriñ si doon jihaar ngir bëgg a yëkkati lislaam, ba defe ne yaa ca ne njaw des na xam bi, ndax am na keneen ku yees ku feeñ koo xam ne moo ëpp doole ñooñu fuuf, ëpp leen mbooloo, te mbooloo mu tam moom lañ gën a déggal. Kon jàppal ne la nga doon ragal des na ba tey, te ñu ngi ci jublu sëriñ bi daal koy jaxase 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 ba yëf yi ëppi loxo, ñu woolu ko wax ak moom ba yëf yi mujj ci ñu war koo téye, génne ko réew mi.
Commencement bi mi tubaab bi ko doon jéem a fexel, da nga ko doon qualifié naan marabu la boo xam ni dafa bëgg dajale weer week jant bi ci ñaari loxoom, dafa ambitieux ba mu ëpp, maanaam dafa weex bët ba mu ëpp.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.